Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raahimiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nga xam ne waxtu wii dañuy wett lente ak ñun, def jotaay bi muy seenub jotaay, jotaay boo xam ne jotaayu kóllëre la suñ digganteeg yéen. Moo tax lu jamono xat-xat ñuy def ay yitte bay ñëw di ànd ak yéen, di seq suñu waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy ubbee suñu bis. Yal na borom bi subhaanahu wa taala gën koo yàggal, waaye yal na leen defal ak njàppandal ci seeni yëngutu, waaye nangul ñu itam sunu koor, nangul ñu sunuy julli, nangul ñu sunuy sarax. Ndax mbokk yi ñoo ngi ci weer wu tedd, weer wu màgg, weer wu bari ay xéewal, di weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Dama waxtaanoon ci koor lu bari jamono jiñ koy teeru, ndax bëgg bu gan gi ñëwee ñu fonk ko. Moo tax bi mu ñëwee ma ne ci yiñ koy ganalee rek, nga xam ne sarax ci la bokk, joxe sa alal ci yoonu yàlla ci la bokk. Waaye buñ masaana ñëw ba ci bis yi nga xamante ne mooy bisu àjjuma, daan naa ñëw beral ko waxtaanu boppam woo xam ne dana génn thème bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane ci ay bis gi. Ndax àjjuma noonu la beroo ci ay bis gi, moom it doon bis boo xam ne mooy sangub bis yépp. Ni nga xamante ne weeru koor mooy sangub weer yépp, ni nga xamante ne guddig laylatul xadr mooy sangub guddi yépp, ni nga xamante ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy sangub dëkk yépp, ni nga xamante ne Kaaba ga mooy sangub jàkka yépp ak jumaa yépp. Loolu nag ngëneel la lu yàlla di defal mbir, di ko defal nit, te du caagi ne sax kooka da koo fàggu, waaye yàlla lay soob rek mu solal ko mbub moomu. Ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax. Téere bi nga xam ne mooy alquraanul karim, suñ boroom subhaanahu wa taala wàccee ko ci weer wi, day mel ne day jaadu léeg-léeg ñu dellusiwaat di ko waxtaane moom it. Moo tax maa ngi waxtaane joxe ci yoonu yàlla ci yeneen fajar yi, waaye tey nag ñu ñëw def ay taxaw seetlu yu ànd ak settantal, rawatina ñi jiitu woon ñu leen di wax as-salafu saalix, te mooy mag ñu baax ñi, noonu rek lañ koy tekkee, tàmbale ci ñi ñëw ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci ñi mujj gis. Dafa am nuñ jàppe woon alxuraan, te loolu nekk ab soññee bu rëy, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala ci alxuraanul karim mooy wax naan wa kadhalika awxaynaa ilayka quraanan arabiyan li tunzira Ummal qura wa man xawlaha wa tunzira yawmal jamci laa rayba fiihi fariqun fil jannati wa fariqun fi sair. Ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naka noonu laa wàccee ci yow alquran, def ko muy kojug arab, waaye ndax lan? Ngir nga waar waa Màkka ak li ko wër. Mooy nga waar alxuraan daa ñëw kon ngir waar waa àdduna. Waaw, ngir nga waar waa àdduna, ngir waa àdduna gindeekoo ci, ngir ñu xame ci, ngir mu jox leen ay orientation, ngir mu génnee leen ci lëndëm lëndëm yi nga xam ne moom lañ nekk. Bi may jàng wa kadhalika awxaynaa ilayka, dafa mel ne googu daa ñëw ci suuratu suura, waaye amaan na geneen wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Est-ce que am na foo xam ne borom bi daa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maa wàccee ci yow alxuraan, alxuraan ñëw nekk ruu, ruuxan min amrina. Baat bi ci ñuy settantal alxuraan ak di xool waxiinu suñ borom dañ ciy mën a dégge lu bari, ndax ba muy wax banaan yasalunaka ani ruux, lam waxoon mooy xuli ruuxu min amri rabbi. Kon na nga leen wax ne ruu moom sama mbirum borom la, maanaam xam-xam bu ko peeg ba man koo settantal laa amut. Tey nag mu ne ruuxan min amrina, alxuraan maa ko wàccee mu nekk ruu, waaye mu nekk yëg-yëg, nga xamante ne ki alxuraan nekk ci moom mu di ko dund, kooku day am yëg-yëg, waaye ki alxuraan nekkut ci moom kooku dundut, daa faatu. Ndeke alxuraan mooy tax nit ki mën a dund. Nit a ngi dund di waaxooy dama ko ñëw, te seexluwut a fen, seexluwut a lekk lu moomut, seexluwut a wor, kon kooku dundut, am néew buy dox la, ku jëflanteeg moom mu sànk la. Nee na ko lu jiitu may wàccee ci yow alxuraan, lëndëm rek moo nekkoon ci àdduna. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Borom bi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo wàccee ci yow alxuraan, fii az-zikr la ko tudde, te inna nahnu nazalna zikra jàngoon nga ko, wa inna lahu la xaafizun. Borom bi ne maa wàccee ci yow alxuraan ngir nga leeral ci nit ñi, waaw, ngir nga leeral nit ñi li ma wàccee ci yow, ndax xëy na mu yóbbe leen bokk ñu mën a xalaat seeni xol yeewu, ñu mën a settantal alxuraan. Bu ko defee alxuraan def ci ñoom dara. Settantal googu ñu jiitu woon dañoo jëloon alxuraan teg ko mu nekk ci seen kanam, doon làmp boo xam ne moo leen di niital, waaye doon loo xam ne moo leen di won yoon wi ñuy jaar. Xad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waaw, dikkal na leen bàyyi ko ci seen borom subhaanahu wa taala leer. Waaw, waaye nag ànd ak téere boo xam ne téere bu leer la, ay orientation yu jub, ànd ak téere boo xam ne téere bu leer la, muy waxi suñ boroom subhaanahu wa taala. Te nag ni suñ boroom subhaanahu wa taala gën a tedde, gën a màgge lu dul moom jalla jalaaluhu, ay waxamit noonu la gën a jëpp wax, noonu la gën a tedde jëpp wax. Moo tax ñi nga xam ne dañoo xàmmee woon te teeloon a dog yoon wa, ñoom de dañoo amoon ab diggante buñ am ak alxuraan, ab diggante buñ amoon ak alxuraan. Moo tax lu ne ñoom wax nañ ko alxuraanul karim, ndax di wane ne dañ koo war a bàyyi xel, dañ koo war a bàyyi xel. Léeg-léeg ñu wax wax ju rëy joo xam ne danga naan wax ji moom dañ ko war a bind ak ndoxum or, wékk ko fu kawe, ndax jox giñ jox gëdd alxuraan, warmaal gi nga xam ne moom lañ ko warmaal, waaye yëg giñ ko yëg ba ko doon dund. Ndax alxuraan dañ koy dund, dañ koy dund. Dañuy wax ne nit bu xamee màggaayu mbir, xam rëyaayam, xam njariñam, nu xam nga toll rek yitte ji mu ko jox day toll noonu, da koy sonne. Waaw, da koy sonne. Boo xamee mbir dayo bi mu am, da lay jaral dara nag, da lay yitteel, da lay yitteel. Moo tax ñoom alxuraanul karim xam gi ñu xamoon jeexital yi muy def ak dayo bi nga xam ne moom la alxuraan am ak màggaayam, moo tax ñu joxoon ko yitte. Moo taxoon Seydina Usmaan ibnu Affan mi nga xamante ne kenn la ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk ñetteelu xalifaam, ne woon na bu suñu xol yi laaboon set wecc, kon duñu regg mukk ci kàddu yàlla. Waaw, kon dégg alxuraan duñ ci doyal mukk. Waaw, law taxarat qulubuna ma shabahat min kalaamillah, bu suñu xol yi setoon laab duñu suur ci.
Ci di dégg kàddug borom bi subhaanahu wa taala. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ci ñu baax ñooñu may tudd te ñu wax ci alxuraan lu yéeme ci la bokk. Nee na koo xam ne dafa bëgg a xam ndax moom bëgg na yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na xool ni mu bëggee alxuraan. Waaw, su fekkee ku bëgg alxuraan la rek, na xam ne ku bëgg yàlla la ak yonent bi. Waaye koo xam ne bëggoo alxuraan, alxuraan defoog moom nenn, yëngalu la, bëgg-bëggulu woo ko, jéemoo ci dara, kooku moom na xam ne rek ku sori yàlla la, ku sori yonent bi la alayhi salaatu wasalaam ci ak bëgg. Boo bëggee xam daal nattukaay bi, nee na mooy nga xool sa diggante ak alxuraanul karim, ni nga bëggee alxuraan, loolu rek mën nga cee natte ndax yow bëgg nga borom bi subhaanahu wa taala, ndax bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñaar ñooñu bëgg leen nag mooy tax ab jullit mën a daje ak ngërëmul suñ borom subhaanahu wa taala. Bëgg leen, waaw, bëgg alxuraanul karim day tax alxuraan jaral la dara. Waaw, day tax alxuraan jaral la dara, nga xam ne doo bokk mukk ci ñiñ jàpp ne mujjug jamono bu ñëwee duñ am soxla ci alxuraan. Waxoon naa la ne alxuraanul karim suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne moo koy sàmmal boppam. Loolu yàlla da koo gàlloo, da koo gàlloo, wane wax ne lii moom mel ne bu ñu doon séddoo rôle yi, kenn ku nekk mu ne defal nangam, defal nangam, sàmm alxuraan ba du fi jóg moom dane loolu moom maa koy def, maa ko wàccee moom téere bi, waaye maa koy sàmm. Ni mu koy sàmmee nag mooy tax aw nit di ko jàng, di ko mokkal. Ba fii may waxee yow, alxuraanul karim ba mu wàcceeg léegi, wàcc ca Makka ak Madina, fii ci Sénégal tey boo ci yokkoon ak liif, ab xale bu ndaw seppi ko teg fële ne la bokku ci, boo ko ci wàññi woon it ñun la li nga ci dindi bokku ci. Waxuma la dara, waaye ci di ko bind, di xereñi mbind mi, di ko jàng, di ko mokkal, di ko tari, di ci gañe ay concours, di dox ak moom di wéy. Te xoolal bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jóge, ñi mokkal alxuraan mën nga leen a wàññi, ab lim bu néew lañ. Saxaaba yépp boo leen dajaloon, ñi ci mokkal alxuraan du woon lim bu bari. Waaw, du woon lim bu bari lool. Alxuraan dajale wuñ ko woon mu nekk benn kaamil bu ne ñumm, waaye borom bi subxanahu wa taala mooy def jamono ju ne nañ war a sàmme alxuraan, mu jàpp ndalal ko ba alxuraan sàmmoo noonu mel noonu. Ba mu tollee ci ay benn benn di ko mokkal, ay benn benn ñoo ko doon mokkal, suñ borom di ko sàmm ca ñoom. Bañ demee ba war koo bind, ay benn benn ñoo ko mënoon a bind, di ko bind ci ay deri gëléem, di ko bind ci ay doj, di ko bind ci ay yax. Bañ demee ba war koo bind ci ay këyit dajale ko, suñ boroom moo ko yenkiwal ñu baax ci seeni xol ak seeni xel, ñu dajale ko bind ko di ko sàmm. Tey jii boo taalee sa téléphone mën a am application boo xam ne alxuraan lépp a ngi ci, lépp boo bësee muy wax, boo xoolee di jàng. Te ki doon defar téléphone moom yaakaaruma ne da koo defaroon ngir alxuraan, waaye tey alxuraan am na ci palaasam bu rëy boo xam ne kenn ku nekk lam ca yóbboo ay yëf ya ko ñor. Ki ci alxuraan ñorit tey njàngin yëpp mën na koo am, jàngkat yëpp mën na leen a am. Kon loolu sàmm gi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala moom lay sàmm alxuraan, loolu lay firndeel. Boo ñëwee fii tey ci suñu réew mi, nga ñëw fekk ay gone yu ndaw yu góor ak yu jigéen. Boo demee fu mel ne daara Adja Bint Thiaw, da nga fekk ay gone yu jigéen yu ndaw yoo xamante ne tey boo tëjoon kaamil bi Baqara ak Naas yi ñu tari ko ba mu jeex tàkk. Waaw, ñu tari la kaamil bi ba mu jeex tàkk. Boo demoon tey fu mel ne daara sëñ Mor Mbay Siise wala daara sëñ Malick Dieng ci Njaareem wala jooj sëñ Abdourahim Dem, fekk jooj sëñ Mut Dem, fekk gone gu ndaw goo xam ne yëmut ci mokkal alxuraan man koo tari, waaye day toog lemi tànkam yoru këyit tàmbulee alfaatiha di ko bind ba minal jinnati wan naasi, te du ko geesu, du ko xool fenn, te day bind kaamil bi ba mat. Ki am soxla ci alxuraan nag mooy ki nga xam ne day fexe bokk ci groupe bii, day fexe bokk ci groupe bi nga xam ne mooy groupe bu alxuraan, ñooñi alxuraan mooy ñan? Ñi nga xam ne liggéeyal alxuraan ñor na leen, liggéeyal alxuraan ñor na leen. Benn ña ngi koy jéem a jàng dina nabi, tiyaaba ju rëy nga ciy am jamono ji nga koy jàng dina nabi, donte mi ngi metti ci yow ba yaa ngi yàq, yaa ngi ijjantu, waaye da ngay dab dabaatal rek. Ndax wamanta daaraka lësi xat faata la Sëriñ Tuubaa waxoon ca téere ba, ku dab dabaatal la la rawoon léegi tey nga bokk ci jàmbaar yi. Te suñ boroom du gedd, te du gedd. Léeg-léeg gis koo xamante ne bi mu nekkee mag la tàmbulee jàng di góorgóorlu, te day dem ba mën a liir Te boo xasee ba fer ijji mën a jàng ñu lay jubbantil, foo ci yem rek mooy fu sa yitte yem. Waaye léegi mel nga ne ñëpp te am nga tiyaaba ju rëy. Tiyaabay lan? Mooy tiim wax yàlla man koo wax ci saw làmmiñ. Tiim wax yàlla man koo wax ci saw làmmiñ. Xamoo ne ku fer ijji bay jàng alxuraan, suratul faatixa rek nga jàng ko ba mu jeex, saw làmmiñ waratoo cee jëw, ndax làmmiñ wi daa tudd wax yàlla, te wax yàlla dafa tedd. Fi nga ko jaarale waratoo faa jaare lu sobewu, warootoo faa jaare lu baaxut, warootoo nangu nit ñi jox la seen programme, ndax yematoo kenn. Alxuraanul karim mooy téere bi nga xam ne ku ci ngoy te jàpp ci te di ko dund, laa yadilla fi dunya wala yasqa fi l axira. Kooku du sànku mukk ci àdduna, waaye du texee di mukk ëllëg yowmal xiyaam. Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma ci mag ñu baax ñooñu la bokkoon, moo doon wax loolu ci alxuraan. Nee na képp koo xam ne taqoo na alxuraan, ngoy ci alxuraan, di ko jàng te di ko settantal te di ko dund, kooku day du sànku ci àdduna, waaye ëllëg yowmal xiyaam it du texee di. Daal di jàng aaya ja nag, fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yashqa. Borom bi nee na moo wàccee alxuraan def ko muy ak njub, waaye orientation boobu mu teg muy njubam googu, koo xam ne tegu nga ci doo réer, doo texee di ëllëg yowmal xiyaam, doo sànku, doo bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam it dañuy rëccu wala ñuy màtt seen baaraam. Waaw, dañuy moo tax alxuraanul karim dañ koy dund, dañ koy jàng, waaye dañuy ñam cafkaam, dañuy ñam cafkaam. Boo ko ñamee dafa neex a neex a neex, waaye fi mu ne duma la mën a wax ne la lii lay saf, duma la mën a wax ne la lii lay saf. Moo tax ñu baax ñi ma la wax te ñoom jàng alxuraan ci guddi di ko settantal ak di ci xalaat, donte wenn saar la moo daan leen gënal, mooy ëpp tuyaaba nit ku jàng ab kaamil ba mu jeex tàkk, ba mu jeex tàkk. Ci mag ñooñu Sëriñ Tuubaa ci ñi mujjee gis la bokk, doon na wax ne jenn aaya juñ jàng te settantal ko moo gën kaamil buñ jàng te settantaluñ ko. Waaw, am na koo xam ne nee na daan na def guddi gu jot léeg-léeg mu jàng ab kaamil, mu dem ba mujj yàgg ñaari fan du mën a jàngub kaamil, mu dem ba mujj yàgg ab semaine du mën a jàng kaamil bi ba mu jeex, dem na ba am at sax boo muy tuut du mën a jàng albaqara ba mu jeex, ndax taxaw gi muy taxaw ci aaya di ca xalaat, waaw, di ca xalaat, di ko dund, di ko settantal, waaw, di ko settantal, day mujj alxuraan doon sa wéttal, doon sa wéttal. Fi mu ne boo bëggee ku lay yedd rek te ñëpp ragal la ba kenn yeddu la, nga naan kenn waxuma dëgg wala damaa bëgg ku ma wax lu xew, ubbil alxuraan, jàngal alxuraan. Alxuraan ku ko jàng mu fàttali la, waaye won la lu baree baree bari ci fi nga xam ne foofu nga war a teg sa tànk. Ñu baax ñooñu dey alxuraanul karim dañ ko daan jàng, dañ ko daan dund, rawatina nag di ko jàng guddi ba noppi di ko settantal. Kaanu xalilan min al layli maa yahjahuun. Waaw, ñoom day yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama. Ñoom day am man huwa qaanitun ana al layli saajidan wa qaa'ima. Waaw, ñoom alxuraan daa bokkoon ci yi nga xamante ne seeni jëfandikukaay la, seeni jëfandikukaay la. Fanaan di sujjootal seen boroom ak di taxaw mooy fanaane julli, te loolu mooy fanaane jàng alxuraanul karim. Waaw, fanaane julli, te loolu mooy fanaane jàng alxuraanul karim. Waaw, fajar yaag guddi yaag yépp alxuraan doon li nga xamante ne seen wéttal la, doon li nga xam ne seen delluwaay la. Waaw, duñ jël alxuraan di ko jàng ba noppi di ko jaxasee jëf yu baaxut, ndax loolu baaxut, ndax loolu baaxut. Mbokk yi, settantal alxuraan lu am solo la. Ñu baax ñi may wax joxe nañ ci ay orientation yu bari yoo xam ne ku ko mënoon te ñu sañ koo wax, dañ naan weeru koor wi na nekk weeru alxuraan ci ñun, na nekk weeru alxuraan. Yow mi nga xam ne daanoo ko jàng, bul xëy mukk suba ba ngoon jot te amoo ci ay aaya, lum tuuti tuuti baax na. Bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy won ginnaaw alxuraan, duñ ko jàng, duñ ko settantal, duñ ko dund, duñ dimbali ñi jàng alxuraan. Wax nañ ne doonal kenn ci ñeent ñi te bañ a doon juróomeel ba, mooy doonal ku koy jàng, wala nga doon ku koy jàngale, wala nga doon kuy déglu alxuraan, wala nga doon ku leen bëgg. Waaye bul doon juróomeel ba, kon da ngay alku. Ñu ne juróomeel ba mooy ban? Ñu ne mooy koo xam ne amut soxla ci alxuraan, koo xam ne amut soxla ci alxuraan.
Waaw, dafa bokk ci laaj yi borom bi subxanahu wa taala di laaj. Te bu doon nit la ku jaaxle koy laaj naan afalaa yatadabbaruuna alxuraan. Waaw, waxut ndax du ngeen jàng alxuraan de, waaye ndax du ngeen ko settantal, ndax jàng ko moom warteef la. Yow mi di jullit bis bu set nga jàng ko ay yoon bi ngay julli, waaye settantal ko nag mooy buñ la waxee ne la yonent bi la yàlla wax wa innaka la ala xuluqin azim ci alxuraanul karim, nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal bi ko yàlla di tagg lim bàyyi lépp tagg ko ci jikko, nga daal di tàmbalee gis taxawaayu jikko, taxawaay bi nga xam ne moom la am. Moo tax settantal alxuraan day leeralal nit ki àtte yi ci nekk, waaye mën na koo jox xam-xam boo xamante ne amut feneen fu mu ko mën a amee fu dut ci settantal alxuraan ak delluwaat ca, ak delluwaat ca moom alxuraanul karim, téere boobu nga xam ne moom la borom bi subxanahu wa taala sëmbërtal, muy buum goo xam ne xablillahil matin, ku ca ngoy rek da nga dem ci suñ borom subxanahu wa taala, te boo àggee mu gërëm la. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, loolu yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne alxuraanul karim dafa doon téere boo xam ne suñ boroom moo wax yonent bi ne ko maa ko wàccee ci yow, waaye muy lu ñu barkeel, muy lu ñu barkeel. Waaye nag suñ boroom bëgg ñu settantal aaya yi ci nekk, ndax loolu mooy tax nit ki man cee waaroo. Waaw, mooy tax nit ki man ci waaroo. Jàng rek, jàng naa alxuraan, mokkal naa alxuraan, waaye settantal alxuraan te di ko dund, loolu mooy jéego bi lay yëkkati nag yóbbu la ca kaw. Waaye moom mooy benn téere ci àdduna boo xam ne boo koy jàng am tiyaaba, boo xamee li muy tekki ak li mu tekkiwul lépp, ubbi di jàng rek da ngay am tiyaaba. Boo koy déglu da ngay am tiyaaba, moo xam mën nga koo tekki, moo xam mënoo koo tekki. Boo ko bëggee da ngay am tiyaaba, boo ko moomee da ngay am tiyaaba ci moom gi nga ko moom, kaamil bi nga am. Boo ko tegee ca kaw fonk kaamil bi da ngay am tiyaaba ci fonk gi nga ko fonk. Boo fekkee ku koy jàng nga bëgg ko, da ngay am tiyaaba ci bëgg gi nga bëgg ki nga xam ne moo koy jàng, moom alxuraanul karim. Maanaam amut daray dara daray alxuraan lu neen, damut amut daraam loo xam ne lu neen la. Waaye nag maanaam settantal ko ak di ko dund dafa bokk ci li nga xam ne nag day gën a yëkkati maqaamam nit, te loolu nag ci lañ rawantee, ci lañ rawantee. Mi ngi aju ci ni nga koy laale rek, moom daal luy taqe la wala lu am xet gu neex la, ni nga ko laale rek noonu la taq-taq ya di toll ci yow, noonu la taq-taq ya di toll ci yow. Moo tax wax nañ ci ñoom ñu baax ñooñu wax yu baree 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 bare wax nañ ko ca. Bu ma duggoon ci jël ay benn aaya benn aaya wax aaya ju ne settantal yiñ ci indi, nga yéemu ci yàlla, nga yéemu ci yàlla. Boo jëlee tey ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bam naan suuratu Huud ak mbokkam ya ñooma bi jaawloo, ñoom bi jaawloo, ndax ya ca yàlla wax mu di ko settantal, loolu tiitloo na ko ba mu bi jaaw. Allahu akbar. Mbokkam yi, mbokk yi ne mooy suuratul waaqia, suuratul qiyaama, suuratul mursalaat ak isa shamsu kuwirat, suuratu isa samaun shaqat ak suuratu isa samaun fatarat. Nee na mbokkam yi ñooma bi jaawloo. Kon lu waral loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon settantal, waaye settantal gaa tax mu indil ko loolu ba mu ne da caa bijjaaw. Kon settantalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sayyidatuna Aïsa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na taxaw ci jenn aaya guddi gi yëpp, guddi gi yëpp daana taxaw di julli, taxaw ci jenn aaya, jàng ko di ko settantal, di ko jàngaat. Lu mel ne in tu'adhibhum fa innahum ibaaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ci taxaw guddi gi yëpp di xool wax ju rafet jii yonent yàlla Isa wax borom bi subhaanahu wa taala ne ko jaam ñi day say jaama, boo leen mbugalee, boo leen dumaa sañ nga ko ndax yaa leen moom, boo leen baalee nag yow ku tedd nga, waaw ku tedd nga, baale lañuy xaar ci yow, ku xereñ nga it xam nga ne baala gën ci ñoom ba nga baal leen. Nee na yuraddiduha xatta asbaxa yarka'u biha wa yasjudu biha. Nee na yonent bi daan na ko jàng di ko baamu, di ko baamu, di ko baamu ba bët set daanaka, waaw ba bët set daanaka, te ci aaya jooju rek lay nekk di ko settantal, di ci rukkoo, waaye di ko settantal di sujjóot, te ci aaya jooju rek lay nekk alayhi salaatu wassalaam. Te moom la yàlla wàccee ci moom alxuraan, kon ñu war koo settantal. Waaw, nga xam ne daan na jàng moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax yonent yàlla Ibrahima ji ca alxuraan, rabbi innahunna adlalna kathiran min annaasi Fa man tabi'ani fa innahu minni. Waaw, fa innahu minni. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko settantal lu yaatoo yaatoo yaatu. Bu ñu yàlla may ñu dund ba àjjuma jee di ñëw, yàlla nañu yàlla may ñu dund ba àjjuma jee di ñëw te weesu ko, daañu ñëwaat ci settantal alxuraan ak aaya yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ci taxaw. Yàlla nañu yàlla boole ci ñooñ alxuraan. Yàlla nañu yàlla boole ci ñooñ alxuraan. Alxuraan day ràmm ay ñooñam ëllëg yowmal xiyaam. Te mbokk yi, ku faatu ci ñun, laaj yañ lay laaj, amul benn téere buñ lay laaj ci bàmmeel bu dul alxuraan. Dama ne bu doon lool rek doy na. Lan mooy sa téere? Malaakaay ñëw ne la kupp kupp, nga ne xifeet, mu ne la lan mooy sa téere? Nga ne ko alxuraan. Waaye téere boo xam ne mosulaa jaral naaje, mosulaa jaral yendu àll, mosulaa jaral def sa alal, mosulaa jaral ubbi ko jàng. Lu ko waaye wax ci sa kanam lu mu neex neex, ndeysaan nga ci man, bu ca ay sous question toppee nga am problème. Yal nañ ci yàlla musal. Yal na yàlla defal ñu alxuraan doon suñu wéttal ci bàmmeel. Bu ñu faatoo lëndëm nga ñu dox jëm ca fa ñuy àttee, yal na alxuraan doon loo xam ne daf ñuy leeral. Bu ñu jéggi siraat, yal na alxuraan jàppale ñu ba jéggi siraat yomb ci ñun. Yàlla mën nañ ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall. Moom la ñuy bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.